Mbokk yi, transporteurs yi tegg nañ seen tànk ci grève bi ñu nekkoon ci dem ak dikk bi ñu tege tembaloon. Yéenekaay bi de Le Soleil ne jëlaat nu volant bi kay fas yéene dawalaat. Sunu jantub réew ne njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye moom la ñu dajeel. Ndaje moom le moo jur ñu ne danañ jëlaat volant bi fas yéene daw. Ginnaaw 10 fan yoo xam ne ñi ngi ko doon grève, waaye mujj nañu jube ci ñeent ci ay poñ. Transporteurs yi jeexal nañu grève bi. Loolu la yéenekaay bi di Walf Quotidien di ñu xibaar. Nee nañ kay état bi transporteurs yi danoo wañ lii du loxoom, ndaxte yenn ci dogal yoo xam ne ànd nañ ci mooy 1 heure ba 5 heures du matin dañ na woon benn transport en commun du daw, waaye léegi mën nanoo daw guddi gi yépp, kenn du leen téyeti. Loolu koy déggoon nañ ci ginnaaw buñ gisee ak njiitu réew mi jaaree la ko ci ministre bi ñu dénk wàllu transport di Yankhoba Diémé. Yéene kaay bi di Source A ne gouvernement bi kay dafa mel ne rek ku jébbalu ci kanamu transporteurs yi, ndaxte liñ doon sàkku bokk ña ci daw guddi, ñu yombalal leen ko, léegi dañuy daw guddi ba bët set. Waaye tamit kar gi leen doon kar ci yoon wi di leen addu kalpeeg yooyu wàññi nañ ko, maanaam nan leen doon contrôler wàññi nañ ko. Waaye tamit li jëm ci syndicat yi, ña ngay sàkku yenn ci condition sociales yoo xam ne chauffeurs yi, rawatina waa tata yi, dañu ko doon sàkku, nguur gi fas yéene ci taxaw di ay contrat ak ñoomin seen. Loolu la nguur gi mujj a déggoo ak ñii di transporteurs yi. Ñàkk a déggoo ci diggante nguur gi ak opposition bi ma ngay wéy, moo tax lépp loo xam ne nguur gi teg na ko rek opposition bi xajamal ko. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne li jëm ci loi d'amnistie ak li jëm ci loi bi jubbanti média yi te nu fas yéene fa jëlee lii di CNRA teg fi lii di CNRM, opposition bi jël lépp yóbbu ko ca Conseil constitutionnel. Ginnaaw gi waa Conseil constitutionnel jox ñii di opposition bi dëgg. Yéeni kaay Front de Terre bi ne opposition bi kay ña ngay sëkkatal ñii di waa nguur gi, ndaxte lépp luñ teg rek ñoom ñu fas yéene kaa xajamal. Bokk na ci article 29 ak 30 di loi bi ñuy jubbantee code électoral bi ci mim réew di Sénégal, ndaxte élection yin daan dem da am ñoo xam ne dañ leen daan téye di ko jaarale ci L29 ak L30 nanu defoon Sonko ak ñeneen. Ñii di député Pastef yi ne loi yooyu le dañ koy xoolaat ndaxte méngawul ak démocratie. Lan moo nekk ca boobule loi? Yéeni kaay bi di L'Observateur dellusiwaat ci ak ñun ak député Pastef yeeg la ñuy waajal. Ñu ne képp koo xam ne waratoo bokk ci élection, ab juge moo koy wax, waaye du ay politique rek ñooy taxaw fële naan diw du bokk ak du bokk. Teg ci loi bi bu dee ni wote nañ ko di article 29 ak 30 ci code électoral bi, buñ ko dindee day yóbbaale lépp loo xam ne féete woon na ginnaaw, rawatina mbiri Ousmane Sonko. Laas ne bii loi mbaa doonu loi boo xam ne rek ab mbubb la mu ñu ñawal Ousmane Sonko ba mu jekk ñu fas yéene kaa solal. Ñii sonal xale yi di leen yàkkataan ba léegi tegaguñu seen ko loxo. Yéeni kaay bi di Libération ne xoolal li rek nu mu ñaawee ca brigade recherche ba nekkee ca diwaanu Ndar. Waa ji toll ci 55 at, ñu naan ko Alassane Sey. Moom am na juróomi doom, waaye dafa ñàkk ab soxnaam. Moom nag ginnaaw ba mu ñàkkee soxnaam, ci xale yi lay téye di noggatu ca quartier bu Bango, ndaxte lañu koy toppee mooy acte contre nature, maanaam mbiru ngóor jigéen, waaye tam mbiru viol, maanaam di yëkkataan ay xale yu goo xam ne matagunu sëy. Moom nag xale yi da leen daan tëkku, di leen tëddee, waaye tam di leen menacer de mort. Waaye waajuru xale yi ba nemee ko ni xale bi am 3 ak 5 at, gis nañu seen ko ginnaaw loo xam ne jaaduwul, maanaam daal fa mu leen doon jaaree ba yàq xale ya. Ca lu ñu dem ca kër docteur, ñu xamal leen ni xale yi daa am kuy egg seen kaw. Waaye ca lu ñu dem ca takku deru karange ga, takk der yi ca lu ñu def seen liggéey ba jël waaja téye ba nee ko yow yaay tëddee xale yi di leen yàkkataan. Moom waaj weddiwu ci lenn. Ñu ne nan nga ko doon defee? Mun a da doon yootal xale yi ba ci biir néegam doog leen a tëddee. Moo tax fas yéene naa tëddi kaso. Ñiy tëddee xale yi nag di leen fitnaal ci wàllu viol ak pédophilie, yéenekaay bi di Laas ne ñoom bari nañ ci mim réew di Sénégal, ndaxte victimes yi bu nu tollee ci 1510, ñu ëpp ca ñoom ay xale lañu, ndaxte toll nañ ci 342 xale yoo xam ne da leen yàkkataan teg ci di leen violé.